Gi dañ leen di jàpp ni ñu jàppe woon ñoom Sëñ Tuubaa, te xam ne bu ñu leen soxla wutit, àdduna soxla nañ leen.
Dëgg la.
Su ko defee di ndokkeel Alaaji Mbàkke yu fay moomu nga tudd ci nganuk Sëñ Muntaxaa gi. Xam naa nag mbiram tamit am na ay jàngat loo xamante ne ci côté diine lay am. Waaye dana ci am loo xam ne laal na politique, ndax njiitu politique katu réew mi dafaa ñëwoon ca Masaalikul Jinaan, looloo tax kon mu laal politique. Liñ ci jàngat nag en tant que diine, di sant Alaaji Mbàkke yu fay parce que taxawaay bi rafet na, jëf ji rëy na, tey soññ na murid yi, jiital leen, jiitu leen ba indi Sëñ Muntaxaa, taxawu ko ba sëñ bi dellu ci jàmm. Kenn mënu ko ci loolu moom, ñëpp ñu ngi koy sant di ko ci gërëm. Loolu moom amu ci lenn lu ci nit di joxañ ak a këfin. Leneen luñ ciy joxañ rek, maanaam aspect politique la, mu tàmbalee ci jàngat ko ci politique te yem ci loolu. Waaye bu ci loolu weesoo moom day suñ kilifa, ndax bu jiitee njabootu Sëñ Tubaa gi fii ci Ndakaaru, dañuy bokk ci biir, ndax ñun Ndakaaru lañ féete te njabootu Sëñ Tubaa lañ bëgg a doon. Kon Mbàkke yu day nekk sunu sëriñ, di sunu kilifa. Bu dee nag lu ñuy jàngat ci dikkuk Macky Sall gi. Balaa boobu ñuy njëkk, damay njëkk ne moom maanaam jëmmi Masaalikul Jinaan, tertu fa sëriñ bi, xëy tertu fa président, defe naa ne lu xat la.
Lu xat la.
Waaw, maanaam tertu fa sëriñ bi ba noppi bëgg faa tertu président rek, maanaam moo njëkk a xat. Bi ci des it mooy benn micro ñu sant ci sëñ bi ba noppi bëgg caa santaat président, maanaam day xaw a xat.
Day xat, waaw.
Loolu moom laay njëkk a wax. Maanaam visite bi daal daa war a nekk visitub Sëñ Muntaxaa, ñu tàmbalee ca moom, yem ca moom. Defe naa ne kon bu boobaa polémique yu bari du am.
Dëgg la.
Waaye le fait que ñu bëgg ne sëñ bi day ñëw, bu noppee ñu noppi naan diw day ñëw, ah wala jëfe jërëjëfe sëñ bi, noppi naan jërëjëfee diw, loolu day indi ay jafe-jafe, ndax jëf yi nuroowuñ, kon pay yi mënuñoo bokk. Bu loolu jàllee, dañuy njëkk a ñëw ci jëmmi masa Sëriñ Mbàkke yi boppam, maanaam fonction bi mu yor. Mooy représentant Sëñ Touba. Moo tax mu mën a dalal Macky Sall, mën a dalal Sëñ Muntaxa. Waaye représentant Sëñ Touba googu mu yor, maanaam moo représenté Sëñ Touba ci Dakar. Waaye ci lan?
Ci lan?
Waaw. Loolu mooy baat bu njëkk bi ñu ko war a bi ñu njëkk a war a posé.
Ci lan?
Maanaam ci lan? Waaw. Loolu Question la.
baat la. Question.
Kenn ku ne mën na ko firi sa bopp. Moo fi représenté Sëñ Touba, waaye ci lan?
Ci lan?
Bi ci des mooy représentant gi mu fi représenté Sëñ Touba. Maanaam ñaar la ko seqal, ñaar la ci sañ.
Ñaar la ko seqal.
Ñaar la ci sañ.
Ñaar la ci sañ.
Ñaar yim ko seqal mooy jële ci sëriñ bi, indi ci donga yi. Jële ci donga yi, yóbbu ci sëñ bi. Defe naa ne ñaar yooyu rek la ci sañ.
Ñaar yooyu, waaw, loolu.
Léegi nag kàddu gii mu doon wax ak Macky Sall, maanaam ci sëñ bi la jóge wala ci donga yi? Bu jógewut ci sëñ bi, jógewut ci donga yi, kon war nañoo laaj fu mu jóge.
Ah, kaddu Kaddu yi, waaw, wax nga dëgg, c'est vrai, répété waat nga ne kaddu yi nga xamante ni bi moom la yëkkati.
Waaw. maanaam
Nga ne ci sëñ bi la war a jóg wala ci donga yi. Léegi fa ñëwaatal.
Laaj naa, damay laaj rek ba xam ci kàddu yooyu mu doon wax Macky Sall.
Macky Faye na déglu.
Ci sëñ bi la jóge.
Ak Mamor Mbaye.
Maanaam ñaar la yor. Maanaam li mu yor ñaar la ko séqal, ñaar la ci sañ. Mooy jële ci sëñ bi yóbbu ci donga yi, jële ci donga yi indi ci sëñ bi.
Sëñ bi, waaw.
Léegi nag lii mu doon wax, ci sëñ bi la jóge wala ci donga yi? Bu dee jógewut ci sëñ bi, jógewut ci donga yi, fu mu jóge?
Waaw, looloo jël.
Loolu moom Ab laaj la.
Donga yi moom ñu ngi dal ci kawam. Kon moom jógewut ci ñoom.
Bi ci desit mooy àdduna moom bu lépp politique daa am lu politique am ko wërta politique. Ndax par poste, maanaam Mbàkke yu li mu yor, kenn mësta politique ba jot ci, te moom politiqueut ba jot ci.
Waaw, dëgg la.
Kon war nañoo bokk xam ne li mu yor moom lu politiqueut la. Loolu benn affaire la ci. Bi ci desit mooy maanaam Alaaji Mbàkke yu dafa Yàlla daf koo may benn affaire. Mooy Yàlla da koo may lu mu jëfe, may ko ndigal lu mu ko jëfee, may ko xolub nangu ko. Ndax am na ñu am luñ jëfe te jëfuñu. Am loo am ñoo xam ne am nañ luñ jëfe, bëgg a jëf, waaye kenn mayu leen ndigal. Am ñu am ndigal li, waaye Yàlla mayu leen xol bi. Moom nag am na ko, man na ko, defloo nañ ko ko mu def ko. Kon liñ mën a wóor mooy ngërëmul Sëñ Tubaa am na ko. Te nag nit nag, bu fekkee dafa am lim bëgg, day moytu ko amut lim bëgg. Macky yu ndigalul Sëñ Tubaa dong la bëgg te am na ko. Macky nag ngërëmul bakkanam lay wër te du ko am. Kon ñaar ñii buñ dajee, kenn ki day moytu kenn ki.
Waaw, na kenn
Mooy borom caq bi day moytu baat borom baatub neen bi.
Neen bi, waaw.
Macky Sall ngërëmul bakkanam lay wër te du ko am.
Ngërëm.
Macky yu ngërëmul Sëñ Tubaa lay wër te am na ko. Bi ci des it tama gis ko ci mel ne luñ mat a jàngat la, mooy Macky yu fay suñ borom da ko fee teg fii ci Masaalik. Yàlla dogal muy kilifa gi. Nga xam ne kuy jëfub dërëm ci loxoom lay tege, kuy jëf milliard ci loxoom lay tege. Dëgg la, Macky Sall jëf na fa lu rëy ci loxoom ba mu gis ko. Moom mu yéem ko, ba yéene ko pay gu rëy ba ko koy waxal. Waaye jàpp naa ne Alaaji Mbàkke yu nag maanaam Jëf ji moom ci loxoom lay jaar. Waaye pay gi nag ci sëñ Touba lay bawoo.
Waaw waaw.
Sëñ Touba moom kuy jëf mën naa jëf ci loxol Mbàkke yi, waaye nag fay ga yaa ngi koy xaar ci sëñ Touba, xaaroo ko ci Mbàkke yi.
Mbàkke yu déedéet.
Tey nag jëf ju jàpp jëf joo xam ne daa jëm ci sëñ Touba, jaar ci représentant sëñ Touba jëm ci sëñ Touba, nga xam ne ci sëñ Touba la jóge jëm ci sëñ Touba.
Waaw.
Jëf jooju moom jàpp naa ne bu fekkee noonu ñu ko waxee noonu la demee, sëñ Touba wax mu koy def. Yaakaar naa jërut takki rajo.
Déedéet.
Loolu moom yaakaar naa ko. Bi ci desit mooy maanaam Alaaji Mbakki yu dafa yoraat loo xam ne da ko war a xam. Mooy nit ñi dañoo bëgg sëñ Touba ba yemal ba paase bëgg. Mbooleem kuy sénégalais rek am nga cofeel, sëñ Touba am na cofeel ci yow.
Dëgg la.
Waaye nag kuy mbooleem ku di tam te biñ bëggee sëñ Touba, Mbakki yu moom day aw daggit ci moom. Ndax buñ nee Ndakaaru li muy rëy rëy yaa ko fi nekkal, kon aw daggit nga ci sëñ Touba.
Dëgg la.
Kon li gën a li nit ñi gën a bëgg ci Sénégal mi ngi ci yow. Nit nag li mu mënta réussir mooy liñ gën a bëgg. Nga jël liñ gën a bañ boolewaat ko ci muy benn nekk ci jënn jëmm, loolu mënta nekk. Te nag ni ñu bëggee sëñ Touba, sénégalais yi dañoo bëgg sëñ Touba ba gëm ba yemewuñ ko dara. Waaye nag dañoo bañ troisième mandat ba yemalewuñ ko ak dara.
Dëgg la.
Moo tax boo yoree liñ gën a bëgg da ngay moytu liñ gën a bañ. Ndax sëñ Touba mii mu fi nekkal ba mu ne wallahu yansur, maanaam ba mu ne saa nafxin man borom njariñ laa, waaye aw may lor bi laa dara rin la wax. Su ne woon sama njariñ ak sama lor a tolloo net, du gis kenn. Nit da ngay jël genn wet nga nekk ca.
Waaw.
Da nag lim li troisième mandat bañuñu ko ndax ki fi ne dañ koy bañ ndax jàmmi réew mi.
Waaw.
Te jàmmi réew mi nag jàpp naa ne ku koy wut baa nga koy dox, Alaaji Mbàkke yoo la ci war a jiitu.
Dëgg la.
Defe naa ne yooyu laa ko bëggoon a wax. Bi ci desit mooy saa borom def na ko kilifa ba noppi.
Moom Mbàkke yu.
Waaw, saa borom def na ko kilifa ba noppi, mooy te kilifa moom Yàlla daa am xekk ma jum ci wane. Mooy ñaari nopp ak gimiñ.
Ñaari nopp Waaw.
ak gimiñ. Gimiñ mooy kilifa gi, ñaari nopp yi mooy njaboot gi. Bii day féete nii, bii féete nii.
Waaw.
Amul genn kilifa goo xam ne sa ñaari njaboot, amoo ñaari njaboot yu ñii gise nii, ñii gise nii.
Waaw waaw dëgg la.
Moo tax Sénégal dañuy tagg kilifa daat ne diw borom benn nopp la, sëñ diw benn nopp la. Kilifa du yor benn nopp.
Waaw waaw dëgg la.
Kilifa benn nopp bii da nga koy bàyyee ki wax ba noppi, benn nopp bi nga bàyyee ko ki waxagut. Léegi nag boo dee kilifa gu mel ne Alaaji Mbàkke yi nga xam ne aw yoon la jiite ci gox bii, nopp bii na ko jàppe mooy ab pouvoir ko moom.
Dégg naa dëgg.
Mooy ñi nga xam ne ñoom ci njabootam lañ bokk te féete ci pouvoir. Nopp bii ab opposant ko moom, mooy ñu bokk ci njabootam te opposé wu.
Dëgg la.
Kilifa nag mooy gimiñ gi. Gimiñ nag saa yoo ko séenee mu weng wuti nopp bii, ñaawa ngay bëgg a ñëw.
Waaw waaw.
Saa yu wengee wuti nopp bii, ñaawa ngi bëgg a ñëw. Kilifa li ko jig mooy day def ne gimiñ danaan nii ne not.
weng ko.
Loolu mooy kilifa.
Waaw waaw waaw.
Su ko defee affaire u margo boobu ñu fay waxit, amoon naa ci ay xalaat ndax Bi fa Macky Sall xalaat.
Margo. Margo bi loo ci xalaat? Waaw, Macky ko xalaat.
Ndax damaa xam ne Masaalikul Jinaan jumaa la joo xam ne murit yee ko moom. Waaye espace ba des na loo xam ne man gëm naa ne war nañ, maanaam am nañ fa jumaa joo xam ne mën nañ fay jullitu.
Waaw.
Waaye gëm naa ne mën nañ faa amaat espace boo xam ne buñ jullitoo ci jumaa ji ba noppi génn ñëw ci espace boobu muritu fa. Loola nag dara gënu faa jekk ab salle de conférence.
Salle de conférence.
Boo xam ne suñ ko fa defee, salle de conférence bi danañ fa mën di dundal ay bis.
Waaw.
Ndax murid yi ku ne xam ne ne bari nañ